Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax, yéen a ngi am jàmm. Tey nag dañuy seetlu ne manifestation bi nga xam ne moo am partout si dëkk bi nga xam ne mooy Sénégal, surtout Dakar fii nii, daanaka quartier yëpp a ngi taal, quartier yëpp a boyal. Fële nag côté université Cheikh Anta Diop, dañoo jot xibaar léegi ne dafa am benn nit bu fa wàññeeku, benn waay daal boo xam ne dafa ñàkk bakkanam. Sànq lañ ko gis ci kii bi, sànq lañ ñu ko informé. Mu nekk loo xam ne xew na ci manifestation yi nga xam ne am na tey jii nii. Waaw, ñu koy ñaawlu bu baax a baax nag. Dëkk bi instant bi nii foo séentu saxaar la, foo gis saxaar la. Waaw, solution bi nag mënoon nañ ko saafara bu yàgg-yàgg, mais li doon raam, gaay naan lii raam ci ñag bi la jëm, buñ ko artuwul dana fa egg. Mais instant bi nii daa mel ni nag li nga xam ne moo doon raam egg si na si ñag bi. Waaw, instant bi nag lépp liñ doon artu, lépp luñ doon wax, instant bi nii egg si nañ si. Ndaw yi génn nañ si tali bi jàkkaarloog force de l'ordre yi. Instant bi ñoo ngi ci jàppante bu méttee méttee, ñii ñoo ngi sànni ay lacrymogène, ñii ñoo ngi sànni ay xeer. Mu nekk jàppante boo xam ne mënoon na ñàkk, lépp bu tegu woon si dëgg rek mënoon na ñàkk. Jaajëf.